Li ma bëgg expliquer pour mu leer mooy ñun, au fait, en réalité, bu ñuy woote ci valeur, dafa tënk lépp. Chaque jour ma wax la ko fii, ne la dañuy xeex pour prostitution bañ amati Sénégal. Man loolu laa gëm, parce que man d'accord ma même dëkk yi nga xam ni ñoom sax duñu ay dëkk yu woote si ay religion, ay pourcentage yoo xam ne dafa bëri sax, ay 95 %, 5 % ay nit yu gëm, ay croyants, comme ay États-Unis, ay dëkk yoo xamante ni prostitution dañ ko fa interdire. Te Sénégal dafa légaliser góor prostitution.
Mais c'est un travail.
Police Njaab njaab njaab, bul déconné waay, bul njaab, bul déconné yow tamit. Sàcc liggéey la.
Sàcc du liggéey de.
Sàcc lan la?
Parce que da ngay jël àll jàmbur.
Sëñ Abdou Lahad nee na,
Mais une femme qui a pris la décision, wala léegi ñu ngi wax sax prostitution masculine, ñu jël seen propre décision pour business, seen corps aussi am nañ ci liberté.
Sëñ Abdou Lahad nee na, mais kon jaay yamba liggéey la.
Ah non, parce que dafa non, du benn, parce que non, parce que nit kuy jaay yamba mën nga indi santé publique lor la population, mais kuy
Lan la? Quelle est la différence? Jël sa propre décision pour jaay yamba. Waaw, kon kuy prostitution mënul indi kii problème santé publique.
non,
Lu tax ñu leen imposer carte?
dès l'instant que tu te protèges, dès l'instant que tu te protèges carré.
Lu tax ñu leen imposer carte ñu? Mais ça, c'est ça le problème en réalité. C'est xam nga lan mooy problème bi, njàpp dama dañuy waxtaan rek, njàpp, bu ñu nekk si détails yi. Am na loo xam ñoom dañ ko échec, te nañ ko échec. Xam nga mooy lan? Mooy ñu fexe ba ñoom ñu xam ni loolu yëpp musiba la, te dafay delloo kër ginnaaw, day delloo dëkk ginnaaw. Jigéen warul jaay boppam, jigéen dafa sacré. Loolu du benn, amul benn, c'est-à-dire mënul loolu, mënoo fexe fexe ba mu rafet wala mu nekk loo xam ne liggéey la boo xam dafa am na loo xam ne te yow bëggoo ko, bëggoo sa sœur def ko, te yow at doo ko def mu rus naa la sax wax loolu nga ne xalaatoo.
Yàlla nañu si Yàlla musal.
Waaw, kon lu tax nga si musul
Mais attends, mais ku nekk sa ak sa choix de vie, Karim.
Mais njàpp dama bàyyi ak ay choix. Yow am na daa am ay charte yoo xam ne dañ ko la bind, dafa am nu mu ko tegee. Yow mënoo am loo gëm ba pare moom lu muy laaj nga ne yow doo ko topp naa man ay choix. Nit libre, liberté moo amul, liberté amul. Tubaab bi ci lépp liberté lañ bëgg defee loolu, te Yàlla liberté libéré wul doomu aadama yi. Ku nekk dafa am religion boo xam moo la relier pour nga nekk nit, nga doxal doxali boo xam na nga war a doxali ci kaw àdduna bi. Liberté amul, on n'est pas libre. Nga foog dafa yomb ngay ñëw di jug di julli fajar, da ngay dagg say nelaw de, dagg nelaw dafa metti, te loolu da nga ko war a def, dafa obligatoire, farata la. Donc kon yombul quoi nga gis catholique bi jug fajar bi, cloche bi jug mu dem, mais parce que sa farata la si moom, da ko war a respecter, parce que religion dafa am lu mu la sant pour nga respecter ko. Da nga doo jël alalu jàmbur, doo fen, xam nga da nga bëgg lu yomb, do waroo tayal, xam nga yooyu yëpp, mais parce que dañ lay defaraale. Àdduna fi dañ fi ñëw pour jaayante ak sa diggante ak sa borom. Kon mënuñu ne dañuy ñëw na liberté na ko neex def lu ko neex, après ñu ne ay ñoo xar yi ñoo yem. Lu ñu utaleeg mala yi, doomu aadama dafa am lu ko utaleeg mala yi.
C'est vrai.
Loolu kese la, du leneen, jàpp amul leneen.
C'est vrai. Ànd Sàmm Jikko Yi ak politique bi, surtout les législatives la.
Waaw, ànd sàmm jikko yi, non, sànq dama la expliqué, xam nga yow da nga ma tourné si débat bi. Ànd sàmm jikko yi, xam nga jàpp, ànd sàmm jikko yi, ñoom dañ ne ñoom keroog bi ñuy réunion, bi ñuy defee benn AG, ñu ngi ko def fële, ñoom dañ ne ñoom ànd sàmm jikko yi ci boppam demul législatif. Ànd sàmm jikko yi au titre comme am sàmm jikko yi ni nga ko gisee ni mu structuré demuñu législatif ci turu ànd sàmm jikko yi.
Mais ay nit yu bokk Ànd Sàmm Jikko Yi am nañ ambition.
Mais nit, mais defal naa ànd sàmm jikko yi nag 89 association la, organisation.
Ok.
89 organisation yi, ku mu ci neex, bu la neexee demal defi sa liste nga dem législatif. Ànd sàmm jikko yi mën na la ko tere, mais ànd sàmm jikko yi mënu la ko tere. Léegi nag man damaa bëgg xam, dama ne la problème yi bari nañ de, mais les solutions, elles sont politiques. Léegi politique bi nga xamante ni ñoom lu tax léegi ñun ñuy toog bàyyi ba législatif jot, ñu ne ñun demuñu di xeex, manifester, ñëw ci buntu assemblée, taal ay drapeau, xeex, manifester, góor jigéen nangam nangam, rey suñu bopp ba noppi. Bu ñëwee ba élection bi jotee, ñu jox ko ñoo xam ne ñun après dañuy topp ñëw di daw quoi. Ñu ne yéen du ngeen sax yegg plénière, jàll leen fële, ñu doon suñu kër toog. Lu tax loolu? Lu ñuy teree ñun dugg yegg ci instance de décision yi, indi une révolution totale? Sénégal musul am assemblée bu digne de son nom, ay députés yu rare, ay benn Ousmane Sonko, ay ñaar, ay députés yu rare ngay gis. Loo xamante ni te xool Sénégal ak assemblée bi yi ñuy defal député yëpp, dafa am ay nit yoo xam ne dañoo war a jug taxaw xeexal Sénégal ni ñu ko doon defee, ñu yeggale ko ci institution yi, dem ci instance de décision yi. Ñun loolu lañ gëm, te loolu nekk révolution, bañ a nekk politique. Politique politicienne bi nag moo tax ma lay wax, parce que nag njaab, politique, c'est l'art de bien gérer, fexe ba dëkk bi mucc ayib. Moom laay wax, contribuable mooy natt la, da ngay natt, may natt, ñun ñëpp ñuy natt, natt boo xam doo teggi mu. Mais ñun duñ teggi, Macky Sall rek mooy teggi ak ñi nga xam ne ak te liggéeyuñu. Pour lan? Yow ñu jël la def la député, nga toog ci assemblée bi ne man Macky Sall laa fi nekkal, te yow ni ñu falee Macky Sall lañ la fale. Mais loolu c'est de l'insulte. Léegi ñun révolution bi nga xam ni moom, loolu moo tax ñu jug, révolution bi nga xamante ni ñun dañ ñëw gis ko ne rupture lañ bëgg, révolution totale, rupture bu leer, ci loolu lañ nekk nii. Moo tax ngay gis ku mel ni Cheikh Omar Diagne mu ne moom day dem législatif. Moo tax ngay gis ku mel ni coalition Le Peuple ñu ne dañuy dem législatif, parce que dañoo bëgg ñun taxaw assemblée nationale imposer fa ay lois yoo xam ne dootuñu ko xëccoo kenn. Duñ toog di xaar benn député bu taxaw di défendre wala mu naan non, kenn fi criminaliser homosexualité, wala ñuy fal nit muy dem di ratifier ay convention à notre insu. Loolu jeex na, parce que nag dëgg-dëgg ko yónni sax, saa boo ko yónnee, bu demee du def li nga ko yónni, te nga koy jox paas, jox ko oto, jox ko lépp, yàqub liggéey la. Demal nga demal sa bopp, waxal ma nag, waxatoo ko dàqal, waxal sa bopp ko dàq. Non, dëgg la.
Mais ak système de parrainage bi nga xam ne mun nañu wax ne def nañ ko ci législative, est-ce que dina yomb yéen ñi nga xam ne yéen a bokk ci Ànd Sàmm Jikko Yi wala coalition Le Peuple, ngeen dem ak seen liste bopp?
Parrainage bi.
Est-ce que duñu xaar ku mel ni comme Abdou Karim Gueye wala sa professeur Cheikh Oumar Diagne, Clédor Sène ak kii di Dame Mbodj ñu dugg ci liste Yewwi Askan Wi aussi?
Non, c'est-à-dire loolu moom, xam nga Cheikh Omar Diagne bi mu waxee, ni ma ko gisee, moom dafa ni moom au nom de moom boppam lay demal, parce que moom dafa yor parti politique am quoi. Ni ma ko gisee, ni mu waxee, il a c'est dafa am day demal boppam quoi, li ma gis ci li mu bind quoi, parce que man jot ñu si waxtaan ma ak moom noonu.
Parce que loolu mooy cohérence aussi tamit, parce que voilà, parce que
Waaw, non, moom dafa ni day dem, day demal logique boppam quoi, day dem boppam moom seul. Bon, léegi man coalition du peuple laa bokk. Bon, ñun dañuy wax dañuy dem législatif, mais ñi ngi demee man xamaguma ko. Ñoom nag ñu ngi siy waxtaan, ñu ngi siy waxtaan quoi, parce que coalition peuple dafa am Jeunesse au pouvoir, am Nitu Dëgg Valeur, am Clédor Sène, Claire Vision. Xam nga dafa am ay organisation yu ko géré. Léegi nag loolu nag dañuy am noyau du di si waxtaan boobu. Léegi ñoom ñu ngi wax naka la ñuy demee. Léegi nag lu jëm ci parrainage moom, Macky Sall parrainage dama ko wax ne sàcc la rek, beneen xeetu sàcc la rek. Macky Sall xam nga day xëy di sàcc soo ba ngoon jot, saa bu xëy mi ngi xool muy def bu dóor Sénégal yi, ci loolu rek lay dox.
Mais parrainage bi aussi, Karim, ak floraison de parti ak yéen activistes yi nga xam ne mun nañu wax ne fu mu toll nii vous n'êtes plus encagoulé, da ngeen ay politiciens ngeen dëgg, da ngeen di politique.
Non, mais moom laa non, c'est-à-dire bu fekkee ni politique, bu fekkee ni politique mooy dem liggéeyal Sénégal dignement.
Voilà, mais élection aussi ça a un coût aussi. Est-ce que tamit duñ ko encadrer aussi, Karim?
Lan mooy encadrer élection? Xam nga parrainage au sens carrément, parrainage mooy lan? Yow war nga mën a parrainer Cheikh Oumar Diagne, parrainer Clédor Sène, te bokkuñu fi ñu kii bi ñuy demee, bañ bi ñuy demee. Loolu mooy parrainage. Nga war nga mën a taxaw nga parrainer ñetti parti politique, loolu mooy parrainer bi. Ñu ne askan wi ñoo tànn ne ñoom ñii lañ bëgg ñu dem. Parrainage du lañ ne, xam nga ñoom lu ñu wax ci parrainage bi, maanaam benn ñi nekk ci fichier bi d'abord, ñiy voté ñooy parrainer, te bu ñuy parrainer kenn rek mën a parrainer, sinon doublon lay nekk. Loolu la, loolu élection yu ndaw la di.
Ils ont raison aussi, hein.
Non, ils ont pas raison.
Parce que
Njàpp njàpp njàpp, c'est évident. Man su ma la parrainé kon mooy yow laay voté quoi, te kenn rek laa mën a parrainé, yow laay voté. Kon Macky Sall day toog fi mu toog xam di xam ñaata la waa Yewwi di am, ndax ñii ñoo parrainé Yewwi, moom ñaata lay am. Moom déjà am na déjà élection, am na résultat élection yi ba pare. Loolu sàcc la. Loolu tax cour CEDEAO bi wax rejeté affaire parrainage bi, wax na ko dindi te respecté wu ko. Tey def nañ conférence de presse, ñun waa coalition bi et tout, sinu benn kii bu ñu def FRAPP la, tous les organisations daje nañ ne parrainage bi dañ ciy jug taxaw te day dellu ginnaaw, da koy dindi. Lu tax deful parrainage bi ci kii bi, ci local yi?
local mais bokkul.
Parce que non, bul wax loolu njàpp, xam nga njàpp lan moo am solo. Nañ leeral Sénégalais yi que Macky Sall dafa ne ba képp kuy dem élection foog ñiy voté, ñi lay voté, mu xam ñaata nit ñoo lay voté ba noppi ngay soog a dem élection.
Loolu yéen a ko insinué, mais Macky Sall waxul loolu.
Mais loolu mooy parrainage, loolu mooy parrainage.
Va yéen ak tamit si seen ay kii yu bëri, ay entité yu bëri, Nitu Dëgg Valeur, Frapp France Dégage bu Guy Marius Sagna ak ñeneen ñoo xam ne sax, ak Y'en a marre, ak ñeneen ñoo xam ne sax man tellement da ngeen bëri ba man dama koy fàtte.
Bëri na.
Est-ce que tey jotul ngeen retrouver aussi benn entité? Bu gis nga fu mu toll nii avec monde bi nu muy def doo demee, da ngay gis ne même sax guerre Russie bi ak Ukraine, da nga gis bloc bi nga xam ne Russie ak it ay partenaires am, ak OTAN ak it ay partenaires am. Tey est-ce que jotul yéen activistes yi pour ngeen di dóorandoo, di xàccandoo, bokk ci benn entité bi ngeen di waxee bañ a pëcc bi en fait?
Waa Ndiab, li ma la bëgg laaj, est-ce que pëccëxoo la? Tey ñun booloowuñu, gisoo ñu booloo di xeex benn affaire.
Mais waaye àndu leen, àndu, vous êtes dispersés. Parce que carrément Frapp France dégage, Frapp France dégage bu Guy Marius Sagna, moom dafay dem supporter kii nga xam ne mooy Ousmane Sonko.
Dispersé comment? Non, non, Ndiab, Ndiab, non, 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 dispersé.
Après day ñëwaat mu ne moom activiste la. Du coup voilà.
Mais man Ousmane Sonko laay supporté, man Ousmane Sonko laa àndal, te man activiste laa, bokkuma benn parti politique.
Ah, activiste kay Karim de voilà.
Mais loolu mooy problème en fait. Gars yi, gaal bi ñu bëgg a dugal, loolu la ñu dul accepté. Doo gis benn nit bu ñëw, Ousmane Sonko mënul ñëw taxaw. Ah, ñun li ñuy xeex boobu bi ñuy xeex, ñun di wàcc ci mbedd bi, di créer, di nekk Y'en a marre, xamuñu Ousmane Sonko. Ñu jógee fa créer Nitu Dëgg, ñun ñu tëj ci kaso bi ndax ay jeunes Colobane Imam Bal.
Loolu moo tax ma ne tey est-ce que jotu leen ngeen retrouver wu si benn entité pour ngeen fort en fait?
Xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral, non, Ndiab, Ndiab, xaaral, non, xaaral, non, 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 xaaral ma ñëw, xaaral, xaaral, non, c'est-à-dire dégg muy expliquer la rek. Képp koo xam da ngay xeex, nga ni Sénégal moo la ñor, nga ne da ngay xeex idéologie, maanaam révolution, rupture totale ak France, Sénégal moom boppam jëriñoo ay ressources am, nga ne da ngay xeex valeur te àndoo ak Ousmane Sonko, da ngaa soxor. Loolu man maa la ko wax, jàpp méchanceté moo la sonal, ay jalousie wala nga xool te Yàlla mooy dogal quoi. Il faut ñu nangu loolu. Njàpp, Guy Marius Sagna dafa créé Frapp France Dégage, ñun ñu créé Nitu Dëgg Valeur. Am na lu ma mën a xeex, Guy Marius mënu koo xeex. Am na lu Y'en a marre mën a xeex, man mënu ma koo xeex, Guy Marius mënu ko. Am na lu Jeunesse au pouvoir man mënu ma ko. Claire Vision, lu ñu mel ci ressource naturelle, xam ko ci pétrole, xam ko ci loolu, man mënu ma ko, Guy Marius mënu ko. Ku nekk daa am loo mën, ñu ànd booloo, ku nekk di dox ci sa wàll. Doo dem Sandaga nga laaj boutique yi dend yëpp di jaay même chose, tax ñu ku nekk ibbi même chose di ko jaay ci même boutique mu dend. Doo dem nga laaj jaaykatu caax bi ne ko lu tax ngay jaay caax bi, kii di jaay caax fee te ngeen dend nii.
Yéen ñëpp di jaay doo caaf, yow doo dem fële ci gannaaw nga jaay fa caaf. En fait dafa am xeex ku nekk dafa am non.
Mais jàppoon ne bu leen defoon bloc, ku nekk compétence yi mu am.
Mais def bloc moo ñi ngi koy def. Bu ñu amee loo xam dañ ko daje, bokk ko, bokk en commun, dañuy taxaw kon ni ñu def tey ci parrainage bi.
Mais dañuy gis ne aussi que Karim, excusez-moi, man lay dog, da ngeen di fragiliser wu. Parce que non, parce que yéen activistes yi nga xam ne mën nañu wax ne carrément yéenay teg combat yi, yéenay xeex en fait.
Non, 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 non,
Nañ ko bëgg, nañ ko bañ, yéenay xeex. Mais yéen dafa mel ni comme yéen politiciens yi aussi da leen di utiliser.
non. Ban utiliser
Parce que gis neen carrément ci élection locale, ñenn ci ay activistes yi dem neen ci seen ay propre liste, mais gis neen carrément dañ leen a laminé carrément.
Yan activité?
Gis neen ku mel ni comme Daouda bu bokk FRAPP France Dégage, demoon na ci élection yi, mais il n'a rien eu.
Waaw.
Gis neen aussi ki nga xam ne mooy Fadel Barro, Y'en a marre la bokkoon, demoon na aussi ci élection locale yi à Kaolack. Voilà, amu fa résultat bu satisfaisant. Tey jii ku mel ni aussi Guy Marius Sagna, nga gis à chaque fois dafay soutenir ki nga xam ne mooy Ousmane Sonko. Loolu moo tax observateurs yu bëri jàpp ne tey activistes yi, est-ce que jotul ñu retrouver aussi benn entité, nekk benn bloc, benn force boo xam ne dañuy créer seen propre parti politique indépendant?
Njàpp, njàpp.
Est-ce que nekkul ne professeur Cheikh Oumar Diagne si loolu la leen di bañ, la leen di oo ngeen bañ a topp politiciens yi? Parce que maa ngi doon dégg sa benn kii sax bi nga doon def à Walfadjri, di xam ne carrément que kii nga xam ne mooy Bamba Fall rallié tey jii le président de la République Macky Sall. On avait comme l'impression que Abdou Karim Gueye da doon soutenir Bamba Fall. Mu mel ni comme Abdou nga dem ba regretter wu tax Bamba Fall dem accompagner Macky Sall aussi.
Waaw, njaab nag foofu dafa am amalgame. Merci beaucoup si question boobu, parce que gis naa ne gars yi bari ñu ngi siy wax, comprendre ñu. Dama dem Walfadjri, ma ni dama doon expliquer, ma ni Bamba Fall li mu rallier dem fekki Macky Sall, man sama yaay moo dëkk Médina, sama gàlle maam Médina la, man bopp laa dëkk, mais Médina fa laa juddoo, ñu ñëpp fa la ñuy. Man maa ngi juddoo bopp, mais Médina fay fréquenté rue 25 bi. Samay frère, am na ay sœurs yu ma bokkal deret, ay ñoo xamante ne ñoom Médina la ñuy voté, ak ay copains yoo xam ñoo màggandoo. Man ma woo Bamba Fall ne ko sooy man de maa ngi gis l'autre là, waa kër Macky Sall rek laa fiy gis, yow gisuma la fi quoi, c'est pas normal. Dama laaj numéro sama grand frère, ñoom foofu lañ dëkk ci Médina bi. Ma waxoon ne ko mais wàccal nga, mu ne ma non, mu expliqué ma ne gars yi dem na ngeen voté Bamba Fall, parce que voté leen yow, ñoom ñu ne xamuñu ko kan yow, kenn doo voté koo xamul. Ma ne man de su ma sañoon ngeen comme Bamba Fall ngeen fi xam, ngeen dem voté ko, mais fexe leen ba bu Macky Sall gagné élection yi fii, bu am pouvoir, bu ñu gagné élection yi. Ma ne ñun dañoo dem voté ba noppi, moom mu jël li ñu voté woon jaay ko, nekk maa ngi liggéeyal Macky Sall. Mais ceux qui n'ont pas compris mooy
C'est la même chose qui arrive avec les autres politiques en Karim.
mais man en réalité man voté wu ma Médina, man voté wu ma Bamba Fall, man du ma voté Médina, man Biscuiterie laa bokk, bopp laa juddoo, fa laa màggee. Man Yewwi laa faral Biscuiterie, mais man dox naa def ay démarches, wax ak ay nit pour ñu voter Bamba Fall, parce que ñoom dañ ne xamuñu waa Yewwi Médina.
Ok.
May leen nañ fa.
Finalement, il vous a trahi.
Waaw, c'est que loolu laa expliqué en réalité. Ma ni moom laa xam ne Bamba Fall dafa trahir, parce que au moins Médina ñoom da gars yi ñu bëri dañ ko voté, dañoo voté opposition bi pour vote sanction, pour sanctionner Macky Sall. Mais dama gis ni comme su may wax man Karim, man mënu ma wax di wax ne man su ma wax damay wax en général. Man du ma benn nit quoi, man dama wax en général. Dama ni man convaincre naa ay nit pour ñun ñu dañoo xeex voté ba noppi, voté ko, après moom mu dem def lu ko neex. Mais man maa ngi voté Biscuiterie. Man su ma loon sama quarante léegi, man maa ngi voté Cerf-Volant 2, bureau 5, maire Biscuiterie laa voté. Donc kon man mënu ma voté ça, mënu ma nekk voté Médina parce que dëkkuma Médina. Te du ma ko, parce que su ma dëkkoon Médina sax amaana mën naa voté, su ma mënoon doon voté Médina sax mën naa voté Bamba Fall, parce que dama jàppoon ni opposition bi la, dama jàppoon ni ku mën a dindi pouvoir bi foofu la, ku mën a imposer, parce que loolu laa gëmoon quoi. Ba ni mu changé te leçon la rek. Vous voyez ce que je veux dire? Am na si ñoo xam ñi ngi Yewwi, mais man bu ñu déposé un candidat du ma leen voté, doyuñu ma. Comprendre le cas de Khalifa Sall là, pour man si biir Yewwi bi nii, mais pour man Khalifa Sall feebar la bu gars yi di yar rek.
Ah bon?
Mais bien sûr, Khalifa Sall feebar la bu ñu yar rek. Xam nga Sénégal gis na jàpp kaa ma wax benn affaire, jàpp xam nga luy problème sénégalais.
Mais est-ce que Khalifa Sall mun nañu wax ne ak actes yi nga xam ne mu ngi koy posé aussi biir yow, gis nga keroog sax mu ngi artu aussi gaayam yi par rapport ak seen ay ambitions aussi.
Njàpp yéen, njàpp,
Est-ce que mun nañoo wax ne c'est quelqu'un de digne de confiance, Karim?
njàpp, njàpp, man li may wax ci Khalifa Sall c'est très simple. Xam nga man Sénégal moom luy seen problème, ñu baal ma de, du Sénégal yëpp nag, mais dañu mën a naxante, hypocrisie. Khalifa Sall xam nga lan la moom? Benn feebar bu ñuy yar la. Sénégal dañuy yar feebar quoi. Gis nga bu ñu nee rupture, ne révolution totale, rupture, Khalifa Sall mënul def rupture quoi. Bu ñu nee ok, ñoom dañoo ñëw fekk si Yewwi bi, fekk si Sonko mu nekk Yewwi, dañoo gëm ni ñoom dañuy ñëw topp Yewwi quoi, topp Sonko, xam ni xale yi sénégalais yi beneen sang neuf, beneen politique, beneen révolution, ñëpp a jóg, sëriñu daara yi, sëriñ si ñëpp ñoo ànd ak Ousmane Sonko, parce que dafa ñëw indi discours total, indi rupture totale, taxaw indi révolution, ñëpp topp ko pour Sénégal changer. Moom comme nag moom dafa nekkoon ci politique politicienne bi, li ko dal dal ko Sénégal ak yërmande, ñu gis ni moom comprendre nañ ñoom léegi ni affaire bi changé na léegi, benn leader moo fi am, Ousmane Sonko la, ñun moom lañ topp.
Mais li ngay wax c'est dangereux aussi Ousmane Sonko sax.
Xaaral ma ñëw, xaaral, non, xaaral ma ñëw, non, xaaral ma ñëw rek. Man li may wax nii, wax yoo xam nga man Sonko, man xëy wax ko lu ma wax ak ñàkk ko wax la yemale. Xam nga man yooyu safu ma man, mais dama lay wax li ma gëm man, te bëgguma toog di wax lu ma gëmul. Li ma wax ni waxuma ko pour contre qui que ce soit, dama wax ma ni Man la concerné, man sama xalaat, ma ni Khalifa Sall dafa toog ci presse française bi, taxaw carrément ne moom élection 2024 day dem présidentielle.
Mais il a raison aussi, hein.
Il a raison, d'accord, il a raison, d'accord. Mais xam nga yow nga ñëw moom Macky Sall da ko tëbaskee moom, da ko tëbaskee moom. Non, dañuy waxante dëgg rek. Gars yi may ko loxo, Ousmane Sonko may ko loxo, indi ko, ñu dugal ko ci ba mu ñëw, indi ko ci yow yi nekkalaat ko.
Mais c'est une équipe, hein, c'est une équipe parce que Barthélémy Dias xamoon ne carrément
C'est que hypocrisie boobu lañu xoolal, man xam laa mënu comprendre.
C'était la personne adaptée pour mu nekk maire de Dakar, loolu moo taxoon ñu teg ko fa aussi.
Bu dee maire Dakar
Il faut pas aussi ngeen jël Ousmane Sonko, voilà.
Ndiap.